Ànd ceeg le président de la République Macky Sall ci sommet G7 bi. Yéenekaay yi la ñuy door ak Le Quotidien yéenekaay. Babacar, merci beaucoup. Gars yi nee nañ sa waxu gi dafa daal di fot. Ñu bàyyi gars yi jooyanti ko rek ca kanam tuuti, ñu daal di àndaat ak yéen ci li nga xamante ne nii moom mooy yéenekaay yi ak Babacar Kébé, mu daal di koy yaatal. Di leen ci nuyu, di leen ci ziar bu baax a baax, di leen wax ne yéen a ngi suivre actuellement seen première matinale digitale du Sénégal bi nga xamante ne nii Seneweb moo leen ko jagleel, muy am ci suñu plateforme digitale yëpp di Seneweb TV, seneweb.com ak fi nga xamante ne nii moom mooy Facebook, Instagram, Twitter ak TikTok. Di jaajëfal suñu techniciens yi ci liggéey bu am solo bi. Babacar Kébé laay fekki waat fële ci studio A, ñu daal di àndaat ci li nga xamante ne nii moom mooy yéenekaay yi. Maa ngi doon wax sànq ci njalbeen ga, président Macky Sall ak nataal gu yànji ga mu ngay yéeg roppalaan nga war a dem foofu nga xamante ni moom mooy Allemagne, dëkku Sadio Mané gu bees gi, daal di fay def li nga xam ne moom mooy sommet G7.
Ngir Afrique mën cee gis boppam, waaye ñëpp tam mën a gis seen ak bopp ci li nga xam ne moo jëm ci wàllum céréale. Li ni mel nag ay attentes yu bari loolu la te wuutee àddu wërngal këpp di xaar ni Macky Sall ak ténor bi nga xamante ni yàgg na ko am ci diwaanu l'Afrique, waaye tam ci monde entier bi, ban taxawaay la war a mën a àbb su ko defee lépp loo xam ne jot naa tukkee ci wàllum crise bi nga xam ne jot naa am ci diggante Russie ak ñi nga xam ne di Ukraine. Nee na waxtaan bi ni mel moom Macky Sall faaw mu jëm a jëfandiku ci wàllum céréale bi nga xam ne moo commencé nekk ab jafe-jafe bi mën ko soxla bu baax a baax bi bare bare di xaar di mu am beneen taxaw boo xamante ni bu yees la, waaye ci bu fekkee wala laaj bi nga xamante ni war na ci mën a am tam da cee bokk li nga xamante ni moo di la ñenn askan bi di xaarandi ci ñoom, moo di lu ñor seen wàllum ëllëg ak li nga xam ne lépp daal lu ñuy bay la fi la ci diwaanu l'Afrique te du mën a nekk loo xam ne luy antu la. Ani ban taxawaay la ñu war a mën a ab bu ko defee kenn ku ci nekk war ca mën a gis boppam ci na mu gënee amet.
Ñu dem xooli ji suñu jantum réew Le Soleil yéenekaay, moom mu nit tey fi nga xamante ne ni moom mooy Tiwaawan, di ñu xibaar ne Maodo daal màggoon na, waaye gën naa màggati ndax li nga xamante ni moom la fi bàyyi dig ndono.
Laataa muy dem fa nga xam ne moo di ci diwaanu Allemagne, dina desandi foofu la wala sax jot na fa def ay tànkam, waaye gën yoon na ab jox ab loxo, waaye tam waxtaan jot naa jib ci wàll wi. Jënu jant réew moom moo dellu si waat ci li nga xam ne moo di mbir mi ni mel ngir indi ci ab leeral ci ne mu gën a neen daal Maodo Malick li nga xamante ni moom moo nekk taxawaay ak jàngale yi nga xam ne jot na ko am ci biir Sénégal, waaye nekk ni koo xam ne lu bare bari jot na ko bàyyi askanu Sénégal, lu bare bari tam jot na ko bàyyi ci wàllum njàngale, askan bi war ca mën a topp, war ko mën a abbu ngir gën a baaxal li nga xamante ni daanaka moo nekk seen tey ak seen wàllum ëllëg. Mu mel ni loo xam ne daal lu ci bare bari ni ki démb daal Macky Sall jot na koo téye ba tax na mu def tamit acte boo xam ne bu am doole la lool, da cee bokk li nga xam ne moo di tegub xeer bu njëkk hôpital bu mu fas yéene tabax foofee ci diwaanu Tivaouane. Waaye rek lu bare bari ci wàllu waxtaan tam jot naa jib ci seen biir ku mu mel daal président bi nga xam ne moo di Macky Sall daal lu bare bari ci wàllum taxal askan wa ko doon xaarande ci diwaanu Tivaouane dina ko jot a dégg ak lekk bi nga xamante ni Maodo Malick jot na ko fee bàyyi. Ani ban tànk ak taxawaay yi nga xam ne moom la askan bi war a mën a àbb ngir mën cee gis seen ak bopp, waaye tam topp bi nga xam ne war nañ ko mën a def ngir ñu bare bare war cee mën a jëfandiku amet.
Buñ ci noppee dañuy dem xool ji wàllu politique nag, li nga xamante ne ni ñoom ñooy opposition bi fi mu toll nii daal dinañ am geneenu janoo gu spécial.
Bu mokk ci li nga xam ne moo di Enquête quotidien moom tamit ne tukki Macky Sall bi ni mel lu bare bare jot na fa am bu fekkente ni centenaire Maodo Malick Sy jot nañ ko màggal foofee ci diwaanu Tivaouane ci teewaayu ki nga xam ne moo di njiitu réew mi di son excellence monsieur Macky Sall. Lu bare bare tam jot naa ruusande ci wàll yi, nee nañ waxum politique daal jot naa xoy li nga xam ne moo di la fa dala am. Macky Sall taxawaay bi nga xam ne jot na ko am ci biir Sénégal digganteem ak kujje gi tax na ñi nga xam ne daanaka ñoo di waa Tivaouane, rawatina seen ab xalif ba, jot na ko artu ci lu yaatu lool, ne ko moom daal fu mu toll nii li muy sàkku ci moom ak li muy xaarande ci moom daal mooy que ni ñaar na ko bàyyi xel bu baax a baax, moo di wàllum waxtaan, wàllum déggoo, waaye tam bokk ci li nga xam ne moo di ab dialogue bu am solo daal. Su ko defee jàmm ak salaam mën a wéy ci biir réew mi. Bu fekkente ni ñeneen ñi am nañ seen position ñëwal li nga xam ne mooy taxawaayu Macky Sall ëllëg bi nga xam ne tam war na ko mën a jur. Lu ci mën a leer ba leer daal mooy que ne Macky Sall fu mu toll nii am na ak njàppanal, waaye tam ay conseils yoo xamante ni am na solo lool te fa mu ko jëlee du fenn fu dul ci Tivaouane ba mu demoon amet.
Léegi nag ñu dem xooli ji Sud Quotidien ak wàllu politique, mu ñëw ci opposition bi.
Moom mu taxaw bu baax a baax ci li nga xam ne daanaka moom moo nekk seen wàllum procès yi nga xamante ni war naa mën a am. Procès yi ni mel nag lu bare bare tey ji la ci altine ji war na ko mën a jur ci ëllëg, ndax ñoom seen jëm bopp daal ay responsable la yoo xam ne tegoon nañ leen loxo ginnaaw 17 fan ci weeru juin atum 2022. Opposition bu Sénégal nag war a mën a am tey ji def arbitre boo xamante ni daanaka moom mooy addu ci wàll wi. Ñaari bërëb yu wuutee daal lay nekk wala ñett, daanaka dooree ci diwaanu Pikine ak Guédiawaye yegg si fi nga xam ne moo di ci diwaanu Ndakaaru fi la, waaye dala dem fa nga xam ne moo di ci diwaanu Ziguinchor, ndax ñoom ñëw kenn ku ci nekk nekk ab leader wala ab tête de liste daal jot naa subir li nga xam ne moo di arrestation, te seen ëllëg daal ci langum politique bu Sénégal nekkul loo xamante ni daanaka lu leer la. Waaye audience spéciale bi nga xam ne war naa mën a am ni ki tey jëlee ci Déthié Fall ak ki nga xam ne moo di Mame Diarra Fam, lu bare bari moom la war a mën a jur. Ani lan moo war a mën a toppee ci wàll wi, ndax ab condamnation wala ab bàyyi ñu dem ñibbi seen kër wala ab renvoi sax war naa mën a am ci wàll wi. La ci mën a wét boo daa mooy Sud Quotidien jot na koo càmbar ci ay ñetti ponk yoo xam ne bari na lool te wute aman ñëw opposition bu Sénégal.
Buñ jógee ci Sud Quotidien, ñu dem xooli ji Walf Quotidien, moom dafay des ak waa Yewwi Askan Wi ba tey.
Moom mu bokk ci li nga xam ne daanaka moo di ping pong bi nga xam ne jot naa am, waaye tam bataille bi nga xamante moom moo juddu ci seen diggante, moo di lépp daal dara bokk ci wàllum communication. Waxal.
Noppi abal moom moo wax li ni mel daal, noonu lañ ko jàppee. Fu mu toll ni opposition bu Sénégal nag mel ni ñoo xamante ni daanaka dañoo fas yéene abbu tànk bi ni mel di ci jàmmarloo ki nga xam ne moo di nguuru Macky Sall, waaye tam boole ci di artu lu baax a baax li nga xam ne moo di yenn ci ay institution. Jàkkaarloo bi ni mel nag moom moo yóbbee Ousmane Sonko ak ñu ñoom fi mu toll ni saa su nekk ñu ngi génn ngir waxtaan ak askanu Sénégal, waaye boole ci avertissement yi nga xamante ñu ngi koy joxe, waaye nag gën cee bokk li nga xam ne moo di taxawaay bi ñu nam amal ci lu jëm ci wàllu marche ak li nga xamante ni daanaka moo di dàq yi di élection, ndax seen ñàkk bokk bokk na ci la nga xamante ni jot na ko jur ci wàllum jafe-jafe. Année titulaire ak suppléant bi nga xam ne tam jot naa juddu ci wàllum élection législative yi, lu ci bare bari moo ko jot a jur, waaye nag jàpp ñenn ñi nga xam ñoo féete ci kujje gi, lu bare bari mën na koo saafara wala mën na ko yokk ci li nga xam ne daanaka moo di seen ak ëllëg, ndax xeex bi ni mel daal dafa mel ni gaañe dañ koo door te pare guñ ci. Moo tax nag boo moytulee mbir mi daana gën a métti, ndax bataille bi ni mel dañ ko àbb te buñ ko accentué ci lu jëm ci wàllum communication mën na jur lu bare bari, boole ci wàcc ci xeex bi ak li nga xam ne moo di mbedd mi fas yéene dala yëngu, bokk ci jafe-jafe yi nga xam ne jot na am. Loolu yëpp askan bi fas yéene topp ci ginnaaw mooy indi saafara bi nga xam ne lu bare bari day jëndi ci wàllum coow amet.
Moo tax Les Échos yéenekaay di ñu xabaar ne tey mooy bésub dëgg pour Déthié Fall, Mame Diarra Fam, Ahmed Aïdara ak Guy Marius Sagna.
Boo moytuwulee ñoom seen jëm bopp lu bare bari mën na leen cee fekk. Moo tax nag moom mu dellu si waat Les Échos yéenekaay dala ñambaas ci bu njëkk ba ne wàllum arrestation jot naa bokk seen biir li nga xamante moom moo jukku ci wàllum ay cadre la ñu bari lool te wuute. Ay manifestation de moo leen yóbbee li ni mel. Bu fekkente ni seen ay tur daal jot naa wàcc, teewul ki nga xamante ni moo di Wade ci jëm boppam moom jot naa envoyé ab délégation fi nga xam ne moo di ci Déthié Fall, fi nga xam ne moo di Mélenchon ak ñeneen ak ñeneen nekk ay député foofee ci bitim réew daal. Ñoom tamit jot nañoo melewu ci wàllum Sénégal, bokk ci langum politique ak yëngatu bi nga xam ne ñu ngi koy amal. Ñenn ñi daal seen gis-gis tekkul te dara lu dul ab dellu ginnaaw ci wàllum démocratie fii ci réewum Sénégal. Ñoom loolu la ñu jàpp. Déthié Fall moom nekk nga xamante ni daanaka mandataire Yewwi Askan Wi, taxawaay bi nga xam ne war na ko mën am mu di ab nom ab nit boo xamante ni mandalam daal nekk na mandalu ab militaire bu nga xamante ni kenn mënu ko yëngal, ndax taxawaay bi nga xam ne jot na ko am ci biir Sénégal ak jaar bu nga xam ne jot na koo jaar ci biir l'armée. Waaye lépp daal dafa fekk ni de mu ngay fekk ci tey ji ane ban taxawaay la àttekat bi war a mën a am, waaye tam audience bi nga xamante moom war a am mën a am tey jile mu di ab audience spéciale, lu bare bare warte mën a juddu, ndax ab condamnation war na ci mën a fekk gars yi waaw wala déet. Laaj la boo xamante ni jot naa samp, mais daal la ci wét boor mooy que ni ci tribunal ba tey ji dinañ xam lan moo nekk seen ab sort, waaye tam la nga xam ne moo tukkee ci seen wàllum tànk ñeel wàllum atte bi amet.
Ñu dem xooli ji wàllum juuting réew mi. L'Observateur yéenekaay def ci enquête bu yaatu di ñu xabaar ne fi mu toll nii daal bu doon ab xeex ñu ne guerre la.
Guerre dëgg moom moo taxaw ci wàll wi. La ko waral mooy ay ñàkk a déggoo, waaye tam njuuj njaaj yi nga xam ne daanaka kenn mënu na table taxawaay bi mu am. L'Observateur yéenekaay moom moo ci dellu si waat. Moom daal la mu jàpp mooy que lu jëm ci wàllum fraude, ci wàllum évasion fiscale tamit nekk na la nga xam ne daal askan bi fu mu toll nii ñu ci bare bare buñ ko yëgul tamit ñu ci bare bare daal mu ngi nekk ci ay jafe-jafe yu mat sëkk, te mënees na jàpp ne guerre gu taxaw la. Mu mel daal gouvernement bu Sénégal fu mu toll daanaka dafa corsé wu ci lu jëm ci wàllu mécanisme yi nga xam ne war na ko mën a abbu ngir lutter, maanaam xeex ak li nga xam ne moo di wàllum njuuj njaaj ci biir Sénégal. Waaye wàllum njuuj njaaj ji ba léegi nekkagul loo xam ne mu ngay deltu ginnaaw, ndax nee na daal bu ñu xoolee bu baax a baax ay koppar yi takk loolu mooy échappé ci yenn comptoir yi nga xam ne daanaka état bu Sénégal moo ko moom, mu di ay yi nga xam ne wàllum public la. Ba tax na sax mu jël ci ñambas lu toll daanaka nee na lu toll ci 161 milliards de francs CFA moom moo échappé li nga xam ne moo di comptabilité publique. Loolu nag yóbbuwaat li nga xam ne daanaka moo di taxaw bi fi yàgg war a mën a am ak yàgg nañ ko semmeeku, yàggul dara lool fi nga xam ne moo di yenn ci ay trésor yi ak yeneen ak yeneen daal nee na gars yi jot nañ fa amal njuuj njaaj yoo xam ne dafa jéggi dayoo ba yegg ci lool, te calcul bi ni mel bu fekkente ne jël nañ ko teg ci taabal ji daana bari lool, fekk ci li nga xam ne daanaka moo di 161 milliards de francs CFA yi fekk ci li nga xam ne moo di ay jafe-jafe yi ñu nekkee. Kon jot nañu àbbu li nga xam ne moo di ab taxawaay guerre bi ni mel ñi gën koo dëgëral ngir tamit moytu li nga xam ne moo jëm ci wàllum guerre amet.
Yaya Jammeh la ñuy dem fekk ca Casamance, ndax li nga xamante ne nii moom mooy coowal bant gay la lañ fa doon jag. Fi mu toll nii daal yoon jóg na pour taxaw ci.
Fu mu toll nii pare nañ ngir daal di koo teg ci li nga xam ne moo di kanamu yoon. Bokk na ci ONG yi nga xam ne ñoo fas yéene jàmmaarloo li nga xam ne moo di taxawaayam, ndax moom mi nga xamante ni daanaka moo di Yaya Jammeh faaw rek mu rendre compte ci taxawaay bi ñu jàpp na jot na ko am foofee ci diwaanu Gambie. Waaye ONG bi nga xam ne moo di Trial International moom moo porté plainte fa nga xam ne moo di ci diwaanu Suisse, nga xam ne moo di contre nga xam ne moom moo nekk Nicolas Bogdan ak ñi nga xam ñoo di ñenn ñoom seen jëm bopp daal ñu fas yéene ànd ci seen biir ngir daal di jàmmaarloo ki nga xamante ni moo di président bu Gambie bi. Fu mu mel daal société West West bi nga xamante ni moom moo nekk foofee ci diwaanu Gambie moom moo fas yéene amal beneen taxawin boo xamante ni bu yees la, ndax taxawaay bi nga xam ne jotoon na ko am foofee ci diwaanu Gambie, waaye tam branlement bi nga xam ne jàpp nañu jot na ko fekk si ci diwaanu Casamance. Mu mel ni ëllëgu ki nga xamante ni moo di Yaya Jammeh ak jëfin yi nga xam ne jot na ko am foofu le mën na jàpp ne machine judiciaire bi moom fu mu toll ne jot nañ ko enclenché, lu bare bare nag mën na ko fekk ci wàll wi. Waaye tam bërëb yi nga xamante ni fa lañ ko war a mën a atte bokk na ci tam li nga xam ne moom moo nekkee ci boobu la laaj ñu dala sampu. La nga xam ne tam jot naa sampuwaale ci wàll wi te ñu xam ko loon mooy que ni ministère bi nga xam ne moo yor lu jëm ci wàllum justice ba nga xam ne moo di bu Gambie daal moom jot na ànd ci li nga xamante ni moo di càkkuteef boobu la ñu amal. Kon daal fu mu toll nii tembe mënees na xaarandi ne du yàgg dara moom tam boo moytul dana jàmmarloo ak yoon, waaye fas yéene taxaw ci kanamu baar ngir wuyu ci li nga xam ne moo di toppee fi am ci ndoddam amet.
Hôpitalu Jaxaay de fi mu toll nii 1 milliard cote moo ko tee àgg am ak li nga xamante ne nii moom mooy jeexitalam.
Waaye ñu ngi jël 21 milliards nar koo def ci corniche bi, La Tribune yéenekaay
moo ci dellu si waat lu yaatu lool, jàpp ne loolee ndax nekkul li nga xamante ni moo di puukarewu wala sax li nga xam ne moo di ñàkk xam li doon ab farata wala li nekk ab priorité ci askanu Sénégal. Moom mu jàpp ne bu fekkente ni jot nañu topp lu toll ci maanaam 21 ci ay milliards suñu ay koppar ngir rek gën a taaral li nga xam ne moo di biir Ndakaaru, taar gi ni mel am na loo xam ne moo ko gën a nekk priorité, moo di ab l'hôpital boo xamante ni daanaka lu toll ci 300 blocs yi nga xam ne war nañ ko mën a def. Waaye tam li nga xamante ni moom moo nekk ay jafe-jafe nga xam ne jot na ca am, ndax bu ñu yëkkati koppar yi ni mel daal ne dafa toll ci 1 milliard yoo xamante ni jot naa teg 300 000 francs CFA yi nga xam ne lañu war a mën a yëkkati ngir rek yeggali boobule l'hôpital. Ci waxtu wule askanu Jaxaay ñoo nga am jafe-jafe gu mat sëkk ci lu toll ci 11 at ñu war a mën a yeggali boobule l'hôpital. Macky Sall ne ko fa nongu nongaaral jatu ko lijjanti, waaye teewoon na jot naa yëkkati li nga xam ne moo di 20 milliards ak benn suñu ay koppar ngir fas yéene taaral li nga xam ne moo di corniche bu Ndakaaru. Ba fekkente ni ab noy gu baax wala ab gisin boo xamante ni jot naa rafet, fekk askan ba nga xam ñoo ko war a mën a def amuñu ab wér-gu-yaram, jafe-jafe gu mat sëkk war na ko mën a jur. Loolee moo tax mu jàpp ne jafe-jafe gi ni mel tam jot naa jëwaat ci gën a nag wet, ndax ni daal lu bare bari ci li nga xam moo di Conseil constitutionnel ak attaagu Sénégal daal lu bare bari nekkatuñ li nga xamante ni jaaratuñu taal, ab déggoo jotatul am ci seen diggante, ku mu mel daal sëy bu tas tasar moom la def ci diggante ñi nga xam ne ñoo di yooyu les juges daal ak ñi nga xam ne ñoo di yooyu les magistrats. Ndax la ko war a daal mooy kan ni daal seen jëmm bopp la ñuy jëm ci wàllum atte arrangé wul benn askan bi, te li fi jëm ci wàllum jafal ñenn war la ko ñu dul ñoom. Loolee moo indi jafe-jafe yi nga xam ne jot nañ ko am ci réewum Sénégal amet.
Lu tiis te daw yaram moo nekk ci ëtt xëtu yéenekaay bii di Libération.
Moom mu dellu si waat ci mu di réeru ñi nga xamante ni daanaka moo di ab xale bu jigéen, moom mi nga xam ne as ndaw la, am lu toll ci benn at ak genn wàll, waaye ka nga xam ne moom la ñu wax ne moom moo ko jëloon daal, kooku kàddu yi nga xam ne jot na ko ruusal ci Libération yéenekaay doy na waar ba yegg ci lool, waaye nekk loo xam ne ànd nag tristesse bu fekkente ni sax war naa mën a bañ a justifier li nga xam ne moo di jëfin bi ni mel. Ndax moom ci jëm boppam nee na dafa ko di koo xam ne am na lu toll ci 28 at nekk ci ab sëy, ko nga xam ne moo di borom këram nekk ci bitim réew, waaye ba ndege ni amagul li nga xamante ni moo di benn bant. Loolu nag yóbbu ni ko ñeewantal gi mu am ci ay gone, moo tax ba mu ko rombee ci buntu kër daal di ko fopp ngir rek daal di ko yóbbu ci këram, fas yéene koon toppatoo. Nee na taxawaay bi nga xam ne jot na ko am ci moom mu ngi mel ni ab doom bu mu jur, ndax nekk na loo xamante ni lu ko manqué lool la. Waaye nag fausse couche yi nga xam ne tam jot na ko am mu métti lool ci moom ci wàllum dundin, moo ko yóbbee tamit jaf ba nga xamante ni jot na koo def. Teewul acte ba nga xam ne tam jot na ko amal daal, justice mu ngi toppaale ci kawam di xaarandi fu wanante mu jékki gëtam ñëwal li nga xam ne moo di ci jëfin boobule mu jot a amal amet.
Fa nga jóge woon de Casamance, mën nga faa delluwaat, ndax feet baa ngay continuer ba léegi ak waa Casa Sports. Stade yéenekaay.
Doublé la ñu amal ci li nga xam ne moo di atum 2022 bi lee bokk ci championnat bi nga xam ne jot nañ ko gagné ginnaaw ab tërngël gu bari li nga xamante moom la ñu jot a def. Waaye nag ñi nga xam ñoo di ndaw Seydou Sané jot nañoo gën a fësalaat seen bopp ni ki démb fa nga xam ne moo di ci diwaanu Thiès, ginnaaw bi ñu daal rek mën a amal li nga xam ne moo di boobule doublé, 3 bal ci dara moom la ñu daan ñi nga xam ñoo nekk seen adversaire. Loolee moo yóbbee nag ñu amal li nga xam ne moo di ab doublé boo xamante ni kenn mënu cee tegu baaraam tuuma. Bokk ci li nga xamante ni moo di daal maanaam euphorie bi nga xam ne jot nañ ko am ren, équipe bi ni mel ak seen ay supporters daal ci ginnaaw weer blanc bi nga xamante ni dina am, waaye tam yëngal gësam ba nga xam ne léeg-léeg mu jot a wàccee ci kaw tribune yi. Loolee daal dinaa yóbbee ndam li nga xam ne am na solo lool ñu jot ko amal, waaye ñi nga xam ñoo nekk seen adversaire démérité wuñu noonu la ko duppee. Keneen koo xamante ni boo moytu lu démérité, ndax daana am ab point de chute bu fekkente ni ndam daana quitté fa nga xam ne moo di clubam. Cheikhou Kouyaté moom lay wuyoo, moom ma fi nekkoon capitaine équipe nationale bu Sénégal, ndax moom ëllëgam fu mu toll ni fa nga xamante ni daanaka moo di ci Crystal Palace dafa leeragul. 30 fan yi ñu dëkkmal ci weeru juin bi la ñu nekk la contrat am war a jeex tàkk, ndax day desandi fa nga xam ne moo di ci Crystal Palace wala ndax day daal génn dem fa nga xam ne moo di bitim réew. Ba moytul ci diwaanu Turquie lay nekk ji. Waaye daal la ca mën a am mooy que ni jëmm la joo xamante ni pare na ngir benn club daal di ko accueillir, fekk ci Cristiano Ronaldo moom tam ab départ probable nekk lu war a mën a am ci wàllu wi amet.
Ab làmba gi nii de, boo oto di ci wax sax mën nga cee jaare dem kaso. Sunu làmb yéenekaay moo xëy làmboo loolu.
Ka ko gën a leeral nag moo di Abdou Bakhoum mi nga xamante ni daanaka moom moo di manager ci jëmm ji nga xam ne moo di doomu Pikine bi. Waaye nag la nga xam ne moo di rinkum bi waroon na dox ci diggante Pikine ak ñi nga xam ñoo di Parcelles Assainies laa na mel, ndax daana mën a nekk loo xamante ni duy antu la. Moom si jëm boppam daal jàpp na ne combat bi ni mel ginnaaw ay at ñu ngi koy nekk di démarché ba léegi mënagul a antu. Ne daal la ko gën a indil ay jafe-jafe da ca jot a bokk li nga xam ne daanaka moo di Covid 19 bi jotoon na ñëw. Bi ñu paree ci loolu, ki nga xam ne moo di Modou Lo am ab gaañu gaañu. Ginnaaw bu ñu jeexalee ci loolu ba léegi, gars yi ñu ngi waxante fii di wax fële ndax li ni mel daana mën a nekk luy antu waaw wala déet. Moom Bakhoum jàpp ne Ama Baldé ak Modou Lo, képp koo xam ne fas yéene nga ci dugg ngi rek daal di ko amal, boo moytul li nga demam kaso, ndax lënt lënt bi fu mu toll daal ginnaaw jafe-jafe yi fi jot a am lu dara lu dul wàllum sponsoring bi nga xamante moom moo taxaw ci diggante ki nga xam ne moo di Luc Nicolaï ak ñi mu bokkal ci wàllum partenariat. Waaye loolee jàpp nañ du yàgg dara daanañ ko dara régler ba su ko defee ab rinkum war a mën a juddu ci diggante Parcelles Assainies ak Pikine wala Ama Baldé ak Modou Lo Amet. Li moo gën a fës ci xëtu yéenekaay yi ñu xëy.
Merci beaucoup Babacar. Man ngaa lem say kaaga daal di ñu abal fii nga xamante ni moom mooy studio bi, bàyyi ñu ñun ñu continuer bët set. Idrissa Sylla nuyu na la, dégg nga yóbbu.